Ay nit a ngi fii ci réew mi te xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa, am ñu sànku nag te alku nag ba di wax sax ab safaan ci sëñ bi. Xam nga ñooñu amuñu tawfeex. Sëñ Modou Racine Ndiaye daana wax baat bu am solo, xam naa foofu laay jeexale foofu, mooy sëñ bi moom daa tànn ak njabootam, te loolu yow ma alastu la woon. Nee na suñu borom da ko xamal ne boobee ruux yi xam nga yàgg nañ fi, suñu borom da leen a bind dajale leen ci aalam boo xam ne moom la gaa yi tudde aalamul jabarut, wax ak ñoom alastu bi rabbikum, ñu tontu ñoom ruux yi nun ñëpp nu tontu. Am ñu daal di gëm foofee, am ñoo xam ne dañ leen a forcé ñu doog a gëm. Moo tax boo ñëwee fii ci àdduna bi, ki gëmoon boobee te kenn forcé wu ko day gaaw a fàttaliku. Xam nga diine yii yëpp du dara lu may bëgg a fàttali ruux gi wa dakkir, ngir mu fàttaliku loolee nga siñente woon ak suñu borom. Képp mooy diine gi ñuy jëf yëpp loolu lay jariñ. Boo fàttalikoo nag delluwaat nga nag fa ca cosaan la. Sëñ Tuubaa nag nee na foofu la ko suñu borom xamal ne ko si suñu borom daa bëgg yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam, bëgg goo xam ne moo tax mu déey ko ci suuf ne ko maa ngi waaj a am lu may laaj, waaye nag bu ma laajee rek gaawal tontu, boo tontoo ki njëkk a tontu kooku lay jiital. Nee na waaye Sëñ Tuubaa itam su yonente bi bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu déey ko moom suuf ne ko yow bu ma tontoo rek na nga gaaw tontu. Moo tax nee na yonente bi bu ñu laajee moo njëkk a tontu, suñu borom jiital ko defal ko lam ko defal lépp. Sëñ Tuubaa itam moom it mu daal di tontu. Nee na bi mu tontoo ba noppi nag ba ñëpp tontu, ñi gëm ak ñi nga xam ne dañ leen a forcé, suñu borom wax yonente bi ne ko ginnaaw yaa njëkk a nangu, tànnal sa ñoñ, sa waa kër ak sa njaboot ak ñi ngay àndal. Nee na mu tànn tànn ba noppi, am bi yow yi tànn ba noppi, sëñ bi nee na ñu wax ko ne ko yow tànnal sa waa kër. Nee na ñëpp jàpp ne damay dem fa kenn tànnagul ma tànn fa. Ne ma dugg ci biir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn, ma tànn ci seen, nga tànn ci ñoom. Xam nga bu tànnoon ci ña nga xam ne kenn tànnagu leen, ab yonente lay doon. Xam nga lii nag wax ju leer la te wér ci noonu, loo xam ne amut jafe-jafe ci noonu. Waaw, léegi nag moo tax dara wax ne yéen xiyaarun min xiyaar ngeen, ay tànneef ngeen ci biir yi tànneef, ndax Rasulullah daa tànn, mu tànnaat ci biir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li mu tànn. Moo tax dangay gis koo xam ni day nekk fee suñu biir, juddoo biir Touba te bokkul ci mbir mi, xëy suba rek nga gis mu dellu feneen, kenn du xam ci lu mu nekk. Nga gis koo xam ne feneen lay juddoo mbaa mu nekk fa, nga gis xëy suba nga gis ko fii. Fan yi ndeysaan dama am mbokkum taalibe bi, mbokk moo xam ne sax moom ab Gambie la, xale bu góor la nii boo xam ni ndeysaan damaa jekk ci bëccëg gi rek mu ñëw ne ma ne Gambie laa xëyee, diggul sax wolof bu baax nii, ne ma dafa diglu waxtaan wu ma defoon ci Sëñ Tuubaa ak yooyu, Yàlla def nag ci xol bi bëgg Sëñ Tuubaa goo xam ne kii man la. Nga xam ne moom bi mu ñëwee toog nañ lu ëpp waxtu woo xam ne mën noo communiquer, muy jooy jooy yoo xam ne sëñ bi kii man la. De moom man Sëñ Tuubaa dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Ma laaj ko moom xaalis Sénégal bi, keroog la ma sa ñëw Sénégal, nee na xaalis Sénégal bi sax xam ko. Ma ne ko mbaa gars yi duñu la nax ci yoon wi? Mu ne buñu ma naxee baax na. Nga ne fa changé bañ noppee daa daal di teguwaat ci yoon wi, wuti Gàmbi, wuti Gàmbi. Moo tax maanaam day am xol yoo xam ne foo mën a ne ñooñu ay murid lañ ñu bokkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, faw ñu ñëw. Sëñ Saliou maa ngi wax nag yeneen léegi nag, kon daal naa taxaw foofu jeexal rek nag Sëñ Tuubaa moom nag moom loolu moom beneen waxtaan la, xam naa sëñ bi mooy jëmmi ba du gën a gudd léegi dana dugg ci laaj yi. Maanaam Sëñ Tuubaa nag moom diggam ak cant moom